شكرا يلاقي المشيد مسلما على وحيد بكلكلي وكلمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. الإخوة في الله في الإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di ñaan ci suñu borom tabaaraka wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Kay.
يا ربنا يا ربنا اذكر سعينا بالمنتهى المحترم للمصطفى الذي ترام له صلاة والسلام مع امتداء كل حام رمت من المكرمين. صل على من انجحل قطب الوجود حين حل والي ذوي النحل وشابي وكرمي. صل على من جحلا خير النبي فضلا هنا أبونا الجدلا في تني وعشمي. وسلما يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعشمين. وسل يا نحمتي على رسول رحمتي مخلاق باب نعمتي سبب كل نشمي. وسلما يا سمدي على النبي محمد وآله والأمة وكل في ترشم. البقاء والخدم تخف الخدم وترجسا تخدمي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. الإخوة في الله في الإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyu beeg siyaar bi saahibul fadila Cheikh Maodo Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir al xalifatul am li taifatil muridiya. Ñuy doolee ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu gën koo sàmm te aar ko, gën koo bàyyi akom xelam ba mu gën mën a yokk ay jëfam bi barakati Cheikhul Xadim, te yàggal fi mboolem njabootu Cheikhul Xadim diggante sang ak soxna, wante ña yàggal fi mboolem umatul islamiya fu ñu mën a nekk dañu teewlu. Ñuy nuyu di siyaara xarit yi, soppay, wëlër yi, am di jàmm yi, di am mbégte bu baax ci teew fi ñu baaxoo teew ànd ak yéen émission bi nga xam ni moo di Xidmatul Xadim. Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñu ngi leen fekk ci biir kër gi. Xam naa buñ ci jiitalee Cheikh Ibrahima Khalil Diop mi nga xam ni moom lañ jàkkaar lool ak soxna yu tedd yi nga xam ni ñoo feggoog moom ci liggéey bi, mu jàllale ko ci Serigne Modou Diop ak mboolem ñi nga xam ni ñooy rot ci kër gi. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen balu àq. Di am mbégte nag bu baax ci àndaat ak yéen émission bi nga xam ni baaxoo ngeen koy topp, muy émission bii di Xidmatul Xadim. Te ñu dikk nag fas yéene dooraat ak yéen ginnaaw ak taxawlu guddi xaw a déere tuuti. Suñu ubbik émission bi nag tey ñu bëgg a waxtaane lu am solo loo xam ni àdduna si nu nekk amul lu ko fi gën, boo ko doon seet doo ko gis, alaaxira gën jëmit lu ko gën nekku fa, mu di jàmm. Jàmm moomu nga xam ni réew mi soxla na ko, diine ji soxla ko, njaboot gi soxla ko. Taxawaay bi nga xam ni moom la ci umatul islaamiya am, taxawaay bi nga xam ni moom la ci kilifa yi diine yi am, maanaam jàmm jooju lu ko mën a lawal te saxal ko ak naka lañ koy wutee, jàmm jooju lañ bëgg a ànd ak yéen incha allahu taala. Xam ngeen ni jàmm Aw tur la ci turu suñ borom yi tabaaraka wa taala. Te itam kenn ku ne xam na ni ci aljana suñ borom yi am na ci aljana joo xam ne mu nga tudd jannatu salaam. Aljana ci boppam, mboolem ña fa dëkk ñëpp, buñ fa demee duñ fa wax lu may jàmm. Jàmm itam di tur woo xam ni jullit yi dinañ koy weccente ay millions yoon saa bu ñu xëyee, ngir rek suñ borom bëgg jàmm tasaaru ci seen biir. Jàmm moom nga xam ni moo tax suñ borom bind téere yi, moo tax mu yónni yonente yi, moo tax itam mu yónni ña wuutu yonente yi. Ku mas a dikk ci ñoom la muy woote moo di jàmm, ndax lépp lu waay mas a am te bari la ko, soo amul jàmm doo ko mën a jariñoo, ndax fu jàmm tuxoo rek fitna daal di fay sanc, te fitna amul solo. Moo tax nag jàmm moomu ñu war ko waxtaane bu baax a baax. Cheikhul Xadim Xaadim Mustafa salaay salaam, kenn ku nekk xam na ni dëkk bi mu jëkk a sanc ci kaw suuf moomal ko boppam, kërug jàmm la ko tuddee, muy Daaru Salaam. Kenn ku nekk it xam na ni Cheikhul Xadim ba muy ñaan daf doon ñaan suñ borom tabaaraka wa taala defal ko jàmm ji sax dak dak ci dëkkam boobu ak mboolem dëkk yi. Ij al salaamatan te duumu yaa salaam lii walil iyaala fii daari salaam. Kon day wane ni jàmm lu am solo la. Kon su ko defee bokk yi, moo taxan yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon wax ni maanaam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla ak bisu mujj ba, nay wax aw yiw te mooy jàmm, wala mu noppi. Am na fu yonent bi salaay salaam di wax ni imlaawul xayri xayru min sukuuti wa imla wa sukuutu xayru min imlaayi sharri. Ni wax aw yiw moo gën noppi, waaye itam nag noppi moo gën wax aw ay. Kon day mel ni toll nañ ci jamono boo xam ni lépp loo nga xam ni mi ngi raas jàmm, war nañ ko waxtaanee ci penc mi ba kenn ku nekk xam ni lépp lu waay bari lu mu doon, bu dee alal la, bu dee wata la, bu dee taax la, lu mën a doon ba mul jàmm du ko jariñoo ci teeg ba kanam. Kon jàmm moomu bokk yi lañ bëgg a indi, ak warmaalante gi ñu war a warmaalante, joxante gi ñu war a joxante cër, ak ni ko Seyxul Xadim jàngale woon, ak taxawaay bi nga xam ni moom la ci taxawoon. Bokk yi, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mi nga xam ni moom mooy suñu royukaay, ndax suñ borom tabaaraka wa taala moo ñu digaleen ni na ngeen jël ci Moustapha salaay salaam, na ngeen roy ci Moustapha seeni jikko. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswa asana. Mu ni yonente bi royukaay la bu rafet ci yéen, na ngeen roy ci moom. Yonente bi nag salaay salaam li mu doon woote rek mooy jàmm. Xam nga ni alquraanu karim suñ borom mi ngi doon wax mag ña, góor Yàlla ya, gaa yi nga xam ni wa isaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman, te mooy gaa yi nga xam ni yamsuuna alal ardi hawnan, gaa yi nga xam ni dañoo fees dell ak Yàlla, bari woon ab cër lool, bari woon baatin lool, waaye wut jàmm taxoon na bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy mel ni ñu amut, nga xam ne bu ñu tasee sax ñu réer ñi, ñu leen umpale, buñ leen di gaaral wala ñu leen di teg ay tuuma, ñoom la ñuy tontu mooy jàmm. Wa isaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman. Kon mbokk yi, jàmm nag fu mu am tooñ dafay tuxoo, ndax tooñ moomu du woo jàmm. Te tooñ kenn ku ne xam na ni ko suñ borom bañee, ni mu ko araamale ci boppam, te it wax ni def na ko seen diggante muy lu araam. Suñ borom dafa wax ni yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yéen samay jaam, man dey araamal naa tooñ ci sama bopp, def ko ci seen diggante itam muy lu araam, kon bu leen tooñante. Suñ borom dem na ba wax ni wa ma ana bi salaami lil abidi, man Yàlla day dama maandu ba duma tooñ samay jaam, ndax dama bañ ku ma tooñ. Kon tooñ moomu yonent bi salaay salaam ni azulumu sulumaatun yawmal xiyaama, tooñ ay lëndëm lëndëm lay jural boroom bis penc. Kon ngir ñu wut jàmm Moo ñu fexe ba dàq tooñ, dàq tooñ suñu diggante, jële ko ci suñu réew, jële ko ci bokk gi, ci njaboot gi. Su ko defee li ñuy jëmbat nag te di ko suuxat moo di garabug jàmm. Garabug jàmm nag bu nee moom la ñuy suuxat mooy dañuy war maalante, joxante cër. Naka la ñuy war maalante? Dañuy dellu ca la Cheikhul Xadim waxoon ni waj al kabirana waj al saxirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yuinu li saxir. Suñ boroom nag ñu defal suñuy ndaw ñu wekk suñuy mag, waaye suñuy mag itam yërëm suñuy ndaw. Mooy la nga xamee ni yonent bi salaay salaam doon na ko jàngale: ku la féete mag nga warmaal ko, ku la féete ndaw nga yërëm ko, ki nga maaseel nga def ko ni ko sa bopp, nga def ko ni sa bopp. Su loolu amee rek jàmm day daal di am. Te itam jàmm jooju nga xam ne mooy am mooy li nga xam ni ci la maanaam askan wi di gisee seen bopp. Lu dul loolu, kenn ku ne xam na ni jamono yi nu génn tuuti fitna ju bette tàbbi na ci réew mi nga xam ni dañ ko tudde woon réewum teraanga, tudde ko réewum jàmm, tudde ko réewum dox làqu. Ba nga xam ni képp ko nga xam ni ak fu mën a bawoo bu dee wut jàmm wala teraanga day jàpp ni réew mi di Sénégal rek fi la war a jëm fekk si ko fi. Ba tax na soo fi ñëwee maanaam li fi fekk doomi réew mu ne ngir lan jàmm ji ak teraanga ji. Sénégal rek lépp doxandéem di fanaan, am fi mu néeg bu mu daal di fanaan, am fi maanaam ay xarit ci teel, maanaam am fi maanaam fu muy xéewloo, te itam dara du ko ci war. Loolu Sénégal lañ ko gën a miine. Nga xam ni Sénégal googu li muy xat-xat ñëpp di ay bokk. Nga xam ni damay wax ni ko ku ci faatu rek, maanaam boo fa demee fekk fa sénégalais yëpp ñu teew fa, ndax dañuy bokki neen. Kër gu ci lakk itam sa laaxu bu la ndox jigee di nga ko ca xëpp, bu la suuf jigee di nga ko ca sëlëx. Soo amul ndox amoo suuf di nga dar say nopp wax ni wallooy, ndax amaana sa jarbaata nga fay lakk baam fay lakkle, amaana sa doom ma nga fay lakk baam fay lakkle, amaana kenn ci sa njaboot. Kon loolu mooy dëkk boo xam ni mooy réew moo xam ni ñëpp a bokk, ñoo bokk menn maam, séeréer bi, wolof bi, waa pël bi, tukulóor bi, bambara bi, joolaa bi, koo ci dem rek mboolem làkkat yëpp ñoo bokk genn mbokk lañu. Ndax boo demee ci séyante ak ci séyante googu doo dem ba njaboot gi jaxasoo, te bu séyante amee rek deret day daal di jaxasoo, mbokk day daal di am, te itam maanaam loolu la ñuy fekk ci mboolem ëtt yi. Su ko defee kon mbokk yi, loolu moo tax ñu ubbee ko sunu jitaayu tey, wane ni lu waay di tal rek ak a jéem, jàmm dafa am ba noppi. Ma ni jàmm jooju nag mbokk yi mi ngi amee ci war maalante. Moo tax Seexul Xadiim muy suñu delluwaay, bi muy wootee dafa woote jàmm, ci jàmm la doon dox. Moo tax jihaad ji mu doon jihaad moom Seexul Xadiim yorul fital, yorul kënu, yorul karawaas, yorul jaasi, yorul paaka, yorul lenn loo xam ni mën naa faagaagal weñ sax, waxuma la ak doomu aadama. Ndax lan? Woote jàmm rek. Nga xam ni boo ko séenee muy dox, doo seen menn mbooloo mu jëm ci moom lu may ni mbooloo ma sëriñ bi yoree téere bi jiitu, ñu yore der bi topp ci moom. Kon loolu dafay wane ni sëriñ bi ci boppam jàmm rek la doon woote. Loolu moo tax ñi mu bokkalan ten sësën ci moom, ñu bokkan seen wenn waajur wa sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, la ñuy bokk bokk wenn waajur, ñu man koo nungul, man koo jox, maanaam di ko diglu, di jëfe ay ndigalam, di teet ay tereem. Te loolu kenn jiit ci Cheikh Ibrahima Faati Ceerno, sëriñ Masamba Mbàkke ak maanaam ña nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. Ñoo ñee ñu bokkal sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, ñoom ñëpp Sëriñ Touba gënal leen seen bopp, waaye Sëriñ Touba itam ñoom ñu gënal ko boppam moom itam. Loolu mooy jàmm. Noonu itam la def ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko waroon. Ba muy séddale maanaam tëful ci boppam, tëful ci ak njabootam, dafa yemale pël ba ñëw ci moom ak séeréer ba. Ba tax na boo demee ca séeréer ga ka dikk jox boppam Seexul Xadiim, ma ni boo demee këram ga, boo demee kër sëñ Muntaxa ga ñoo bokk ab àtte. Wallahi tey boo demoon kër sëriñ Thierno Diouf Lambaye, baa nga dem kër sëriñ Modou Diouf, njabootu sëriñ Aliou Diouf googu, boo fa demoon tey, baa nga dem ca Kakaya, Maanaam boo fa demee la fa ne ci ëtt ba, boo demee ci ëttub Cheikh Mamadou Mountakha ba moo ca nekk. Loolu nag mooy wootal jàmm, ndax jàmm boo ko dee wootal da nga yéene ñëpp jàmm, su ko defee rek jàmm day daal di mën a law. Moo taxan Seexul Xadim ni inna la salaamata wal afiyata tatawalladaani min niyatil xayri wa xawlil xayri wa fiilil xayri wa mulaasamatil xayri. Seexul Xadim radiyallaahu anhu ban ko ne jàmm ak mucc buñ ko doon raas fu ñuy dem, mu ni yooyu yaar day ku bëgg mucc ak jàmm day danga koy wut ci ñaari garab yi lay juddoo, ci lay meññe. Ñu ne ko yan? Mu ni mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak jëf aw yiw ak taxoo ko yiw. Da ngay yéene jàmm, di wax jàmm, di jëf jàmm, taxoog jàmm. Su ko defee rek maanaam loolu ci la mucc di juddoo, ci la jàmm itam di juddoo. Kon su ko defee bindu Seexul Xadim woowu bind la wu gàtt woo xam ni su fekkee ne askan wi jëfandikoo na ko, kon jàmm rek kay xew ci njaboot gi, waaye jàmm rek kay xew ci réew mi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di fàttali baytu Seexul Xadim woowu, mu ne inna salaamata wal aafiya tatawalladaani min niyatil xayri wa xawlil xayri wa feelil xayri wa mulaasamatul xayri. Nee na mucc daal ak jàmm mi ngi juddoo ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak jëf aw yiw ak taqoo ko yiw. Kon loolu mooy li nga xam ni ci la mucc di juddoo, ci la jàmm di juddoo. Te boroom kër bu nekk bëgg na jàmm ci njabootam, waaye itam boroom réew mu nekk bëgg na jàmm ci am réewam. Sëriñ bu nekk bëgg na jàmm ci ay taalibeem, ndax jàmm rek ci la ñu mën a tërale dara. Kon su ko defee bokk yi, loolu moo tax tey ñu ubbee suñu émission bii di jàmm. Jàmm nag nee naa leen bokk na ci li nga xam ni dina ko saxal ci famille bu mën a doon, mooy yëgante, joxante yitte, warmaalante, cëralante, fonkante, wóolonte. Loolu day bokk yi jàmm dina tax mu sax ci njaboot ga. Moo tax bokk yi xam nga ni Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Madal Fadal, barki démb rek dafa am benn waxtaan, benn sëriñ bu may waxtaan loo yónnoo ci man ni naa ko waxtaanal ci Cheikh Madal Fadal. Ba ak mu yónni waat ndaw ni nee ko na far waxtaane sëriñ Moudou Moustapha. Te kat ki may waxtaanloo ci sëñ Fallu, sëriñ Falloo jur waajuram, ndax doomi sëñ Moudou Xabbaale mu Cheikh Madal Fadal. Ba ak mu yónni waat ndaw ni nañ far jëkke sëñ Moudou Moustapha. May ko kon nañ leen far boole, ndax sëñ Moudou Moustapha ak sëriñ Fadilu yàllaa leen boole lépp, ñoom itam ñu ànd rek nag dindi ci jàmm. Ñoo bokk wenn waajur di Cheikhul Khadim, bokk benn dëkk buñ feeñe jamono di Daaru Salaam, bokk yenn weer yu ñu feeñe jamono ci ashurul xorum, kee feeñ ci muharram, kee feeñ ci rajab, tey ñeenti weer yooyu bokk ci ashuru, ñaari weer yooyu bokk ci ashurul xorum, bokk dalandoo alquranul karim. Serigne Touba bokk dalalandoo leen, bokk ànd ak Serigne Touba lépp, waaye itam nag bokk itam seenu xilaafa. Ma ni loolu lépp nag jàmm moo tax maam li ma la bëgg a indil foofu ba tax ma tudd leen. Serigne Fadlu kenn ku nekk xam na ni moom na am maam moo doon ab cëram, na am maam. Waaye diir li fi Serigne Moudou Moustapha di nekk, sëñ Fadlu moom mu ak cër bu réy bu maam, Serigne Touba di waajuram wu góor, maanaam di baayam, waaye di nijaayam, ndax la soxna wu bu sa bokke ak soxna Jaara, ba tax na maanaam Serigne Touba di nijaayam di waajuram, waaye Serigne Fadlu musu koo doxe, musu koon sëñ Moudou Moustapha. Daf noonu dann ci moom, doon rakkam, waaye doon itam ab taalubeem. Nga xam ne loo fi dégg ñuy sëñ Fallu wax na ko, jëfandikoo ko ci na am am ci ndigalal Serigne Moudou Moustapha la ko jëfandikoo. Ma ni loolu mooy wootal jàmm. Waaye sëñ Fallu bu beroon fee wane ni sañ-sañ bii laa yore, sëñ Moudou Moustapha toog fee ni maay xalifa, ma ne kon jàmm du am. Te itam ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dina sonn, te koy itam duñ taxawal dara lu mën a taxaw, waaye dañoo manqué woon nekk benn rek, ba tax na li ñu fi taxawal ñu taxawal ko. Sëñ Moustapha tàmbali liggéey Serigne Touba bi, sëñ Fallou nekk ci peggam, ñuy diisoo ci liñ bokk, ndax ay bokk buñ bokkee mbir te bëgg koo jëf ca nañ leen ko sante te bëgg jàmm am ca, dañuy nu ngoo gise nag, ñu ngoo daje di diisoo, nu ngoo weccante seeni xalaat. Te itam njabootu Seexul Xadim gi bokk yi noonu lan defoon, dañ daa diisoo. Suñ borom moo jëkk a digle diisoo, moo xam ne Yonent bi salaay salaam ni ko wa shawirhum fil amri, na nga diisoog ñii la wër, doonte yow laa tànn yónni ko nag, yónni la, ñi ma sàkk ñëpp yaa ma ci gënal.
Yooyu laa yónni ci mbooleem kum mën a doon, xeet bu mën a doon rek, ñëpp yaa yow laa yónni ci ñoom. Ñii la war ñëpp yow la ñuy diglu. Waaye teewul nag yow Moustapha salaay salama rik, waaye bala ngaa jëf dara na nga ko diisoog ñoom. Wa saawirum fil amri. Muy ko boo diisoog ñoom ba noppi nag, boo demee ba dogu ci mbir nag, wa in asamta fa tawakkal alallaahi. Soo dogoo ci def nangam nag, boo diisoo ba noppi nag, na nga wëkkilu ci Yàlla te nag wéy ci la ngay def. Kon su ko defee nag, yonent bi salaay salama loolee nga xam ni moom la waroon muy fasu diisoo, moom la njabootu Seexul Xadim gi waroon. Moo tax sëñ Mouhamadou Moustapha ba mu jiitee yoon wi dafa doon diisoog ñi nga xam ni ñoo nekk ci wetam, di ay rakkam ak i nijaayam ak i baay taxam ak seex yi nga xam ne ay kàngam lañu. Serigne Touba defaral leen ba kenn ku nekk jàppani bu Sëñ Touba jógee mën nga koo wuutu. Sëñ Moudou Moustapha di diisoog ñoom, waaye ñu déggal ko nag, ndax da leen a woo ci jàmm, woowu leen ci fitna, woowu leen ci maa fi man, woowu leen ci maa fi raw, woowu leen ci maa sañ, néewul leen man mi maa toog ci taab Cheikhul Khadim, waaye da leen ni kaay leen ñu diisoo, waxtaane naka la ñuy def ba liggéey bi Serigne Touba bi ñu mën ko wéyal ci gën ngaa rafetuk anam ba yóbbu ko fa mu bëggan mu yóbbu ko fa. Ñu indi seeni xalaat, mu boole ak i xalaatam, wóolu seeni xalaat, gëm ko, lu guddi guddi ku ko yee boo ko joxee xalaat bu xëyee mu jëfandikoo ko. Kon loolu moo tax lii mën a am. Moo tax bi Serigne, moo tax mën a indi Cheikhul Khadim fii ci Touba, moo tax mu mën a indi raay bi Touba, moo tax itam mu mën a indi tàmbali jumaa ji nga xam ni Serigne Touba noonu na leen su yaar yooyu bu ngeen ma ko defalee lu ngeen tàmbali te ëllëg dana àgg. La tax ñu mën koo def moo di séq jàmm bokk yi. Kon ñu taxaw lu tuuti déglu xasida, ñëw ci jàmm naka lañ koy wootalee ci ak njabootu kum réew.
منها توسل الطيور به لو استكى بعير وانفجر الماء النمي من يدش التكرم. سمع في تسبيح الطعام في كفها وغل الأمام خطاب صبي بكلام معجزة المحترم. سمع تسبيح الطعام في كف أفضل الأنام خطاب صبي بكلام معجزة المحترم. سلام دب قد أتى يا بنفس ثبتا حنين جسم خبتا في معجزات المحرمين. كان يثور مرسلا رضوان كي يبجلا من طيور مرسلا على شوي الدعشم. نحى إلى بيت الحرام لكي يسير عدام مستطرج من الأنام بالجالب المعشم. والله جل فعلا بجيشه ما فعلا بجاي وجعلا كيدهما في اليحم. فالكل من شوي البتر مات بأشواء أجر جعلهم رب البشر كلقم لنحم. ومن خوارق الضلاء مع الشخار المقتدى شل عليه من حدا به سوي التفاهم. بعنكبوت الشجار مع حمام أشبتان.
Tabaarakallah. Kon su ko defee bokk yi, noonu la ñu wutee jàmm ni ko Serigne Touba jàngale woon ak njabootam. Waaye bu ñu xoolee itam ma ni jàmm daa bokk ci li koy tax am mooy wormaalante. Kenn ku nekk denc darajaam, ke Yàlla jiital ñu jiital ko, nungul ko, doyloo ko itam. Moo tax gis nga mag nee na ma Cheikh Madul Bachir Ibnu Cheikhul Khadim, nga xam ni moom kenn ku ne xam na taxawaayam ci kër ëttub Cheikhul Khadim. Waaye mag nee na ma Cheikh Madal Fadal Mbàkke mës ta gis mbaxanaam baa kaalaam baa dàllam. Bu ma nee mës ta gis yooyu ci boppam, mu gis ci mbaxana baa kaala ci mbaggam, baa mu gis aw dàllam ci tànkam, mës koo gis ci Serigne Bachir. Te daa fab kaalaam yeew ci ndigam di daw mel ni ki donga yi, fas yéene doon ab laram di ko doxale ay yitteem.
Mësta doon koo xam ni day jàpp rek ni mook Sëriñ Fadiloo bokk waajur rek yem ca, waaye li mu jàppal ni moom taalibe Sëriñ Fadilu la boo xam ni kem ab baay faalam la. Noonu la dundee ak moom. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ni wuutu na Cheikhul Khadim, mooy ñetteelu xalifaam, nga xam ni làmmiñ wa catu làmmiñ wa lépp alxuraan nga ca. Bi mu doonee xalifa, lu mu fi wax dañ koo bind, def ko ci kaset yi di ko jàngale. Tey ñu ciy gindi ko, nga xam ne bu ne asalaamaaleykum, chrétien bi sax bu ca tolloo dana taxaw di lu ba xam ne Sëriñ Abdoul Ahad bëgg a wax. Waaye ànd ak waxam ju set ju leer jooju, wax ju am njariñ ji, bi fi Cheikh Madal Fadal Mbàkke nekkee, mu nunguta doon dara lu may ab dongaam, warmaal ko, denc darajaam, jox ko lépp, ni ko yow kat yaay yow ki nga xam ni yooy doxal, kon doxalal ñu jàppale la. Kon noonu la Serigne Touba nose woon aw yoonam, ba tax na lii ñu taxawal ñu taxawal ko. Kon mbokk yi, bu ngeen gisee ñu bee lool tey sunu waxtaan, mooy dañoo bëgg a xamal askan wi ni dara mënta lijjantiku ndare jàmm amut. Saa bu fitna amee itam, na ngeen bàyyi xel ni la koy defar mooy toog ci taabal ji rek, séqu waxtaane, juboo, am jàmm, xol yi dëf, maanaam tension yi wàcc, ñu waxtaane ba gindi ko, xam ni bokki neen lañu, ñoo bokk réew mi. Te réew mi kat, bokk yi, buñ ko taalee itam dañuy gilli rek, waaye mun nu koo génn. Te itam nag lu ñu fi yàq ñoo koy defar. Moo tax Serigne Touba ab taalibeem ku mu yar baa kooka ku mu yar, doo ko fekk mukk ci mu def lu naan do nu mu ko defee tem as sa soo askano Cheikhul Khadim, doo ko fekk fenn. Moo tax ma ni ñi jiite réew mi ak ñi koy wut, suñ bëggee ni gën a noppale, dañuy dékk seeni nopp, maanaam Cheikhul Khadim ak waa këram, di leen di lu leen digal ñu def ko, lu leen tere rek ñu bàyyi ko. Ndax ñoom taxawaay bi ñu taxaw ci réew mi, su fekkee ne am nañu fukkam seen fukk, maanaam kon ñoom mën nañoo te nelaw. Réew mi yomb naa yor lool ci boo dégganteeg Serigne Touba te nangul ko. Loolu mooy li wér. Serigne Touba mooy doxal bi li ñuy tuddee almuharrik, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Moustapha salaay salama. Te loolu nag kii ko fi nekkal di Cheikh Mahamadul Muntaxa joxe na ci firnde. Dafa mel mbokk ma noon damaa bëgg ñu def ab gëstu, may ko ci lan muy ma social lan la ci Sëñ Muntaxa génne, may ko mënee su koo xam. Muy ma axa kay lu su mënta xam amut. May ko Sëñ Muntaxa li muy def te yëg ko, te lépp pour jàmm, li muy def te kenn yëgu ko moo ko ëpp. Cheikh Muntaxa li mu tabax ci daara, Cheikh Muntaxa li mu tabax ci jàkka, Cheikh Muntaxa li mu tabax ci ay juma. Waaye loolu buñ ko waxee ñu ni diine la ko defal, waaye Cheikh Muntaxa li mu faj ci aw nit ci hôpital, ñi nekk ci hôpitaux yi, Sëñ Muntaxa li mu dencal nit ay nit soxna, li mu ngénteel nit ñi ay doom, Sëñ Muntaxa li mu yor ci ay kër yoo xam ni lépp lu fay tàkk, lu fay dépasse moo koy joxe, boole ko day lay yëpp te du ko wax. Cheikh Muntaxa li muy xettilee te kenn te ñaar du ko yëg, nga xam diggante kam ko jox rek la. Mais ko loolu du luñ bind loo xam ni maanaam manees naa gëstu ba àggale ca. Waaye boo xoolee li mu def ci kaw rek ci wut jàmm, jàpp ni njaboot gi yëpp ak njabootama, te loolu moo nekk. Ndax Serigne Touba maamam ju baax ja bam naa yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara yaa hadien radaa, may loola wut jàmm tax. Yow buuru buur yi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboole mbindaafon yi, irham jami al wara, yërëmal mboole mbindaafon yi. Mbindeef yi nag maanaam mala yi sax ci lan bokk. Ba tax na taxawaay boobu rek la Cheikh Muntaxa taxaw. Waaye xut umatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jadaw badaa, aaral xeetu Mustafa salaay salama ci lépp loo xam mën naa jurug yàq. Ma ni sàmm googee Serigne Touba doon sàmm mbindee fi Yàlla yi, doon sàmm doomu aadama yi, doon sàmm xeetu Mustafa salaay salama, may Sëñ Muntaxa loolu la ko wuutu. Moo tax bu sañoon kenn sa bët du xong, bu sañoon kenn rangooñam du génn. Moo tax mu taxaw temm ci loolu. Moo tax mu nekk on joobate samaanihi, kaaw teefuk jamonoom. Ndeke suñ borom tabaaraka wa taala waajale na jamono ci xat-xat ak i fitna ci jamono ju mel nii ñu toll. Waaye ndeke waaje woon na yarekat, abbun ruuxiyun, baay boo xam ne baay la ci ruu, baay bu ñeewante, baay bu yërëm ak njabootam, Baay buy gàttadu ak njabootam, baay buy xettali ak njabootam, baay buy financé ci njabootam, baay boo xam ne du wonk mukk, du jàmbat, te su doo ko gis mukk ndare ni xar kanam nga danga koy gis rek mu nekk xar kanam goo xam ni la Sëñ Tuubaa xam ca Nahjul Xadar Xaaji ni bashasatu wajhil mar'i xayrun minal xiraa. Beli xar kanam ak waa ji moo gën ci bernde. Koo xam ne soo jàkkaarloog moom rek xar kanam gi maanaam ci dala koy ubbil ba boo indaaloon aw naqar rek da ngay bég. Doon na ca waajuram Cheikh Madal Fadal Mbakke Xaadimu Mustafa. Am na bis ku ñëw fi moom di jooy, sëñ fa ni ko noppil waay, fii kenn du fi jooy, fii dañ fiy ree rek, dañ fiy bége, waaye fii kenn du fi jooy. Mun ko Mbàkke, mënu maa ñàkk a jooy ndax fa ma jógee dañ maa xeeb, mun ma tekkiwuma fa dara, mun ma faa dagg bu mi gàcce, maa ngi nii sax dañ maa takkal soxna, waaye nag ngénte li dañ maa bàyyeeg moom, tey dafa am gone, tey itam nag suba la ngénte li wala ginnaaw suba, fenn fu nekk dugg naa fa, teg naa fa sama një, waaye maa ngi nii dara dara lijjanti ko wut. Xam naa sax nag du ma murit, yaakaaruma Tuubaa itam, waaye dégg naa yaay foj bu mu gàcce mu ñëw ci yow. Sëñ Fall ni ko waaw waaw, fii day moom bu mu gàcce gun fi yeew asgor bu dikkee ñu dagg ko, daal di koy yiwi, yiwi ko yiwi boo xam ni ca tabaarakala kooka nee na ba ma demee, nee na ba weer wi dellu si déwén doom ju juddu mën naa laa ngénte ca yiwi ga ma Seex Madal Faadal yiwi. Loolu mooy teraanga, loolu mooy yéene ñëpp jàmm. Noonu la Seex Madal Faadal Mbàkke defoon. Ku bëgg a yéene ñëpp jàmm da ngay nangoo xam say nax di ca tàbbi, te waa kër Sëñ Tuubaa yi dañoo xaman seeni nax di ca tàbbi. Xam nga mbokk yi, ku waxtaane kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa ngut jàmm di nga tudd ñëpp. Sëriñ Fadilu, gis ngeen ni am na koo xam ni kër da koo jàppoon, mu léegi mu dox ba dajeeg benn xale ci mbedd mi rek, mu ni ko dama lay yóbbu ca sëñ Fallu, xam naa sax moom dégg naa daal ko tabe la, musuma faa dem, waaye yow nag dama koo bëgg yóbbu rek won la ko ni ko kii yow laa ko tuddi, ndax dégg naa daal aw turandoo moom lu ne la ko jaral. Waaye boobaa nag su ma demee, su ma la nee galas rek na nga wuyu, daal di ànd ak moom di ko sax wax ko ko ba ngóor si nangu, mu ko lu ma fa amee dinaa la sédd. Bi mu ñëwee nag ci sëriñ Fadilu ni ko sama doom ji yow laa ko tudde, sëñ Fallu ni ko waaw waaw, mu ni Fallu, xale bi ni tekk ndax miinu ko, mu woote ñaari yoon yoon yu Fallu ñett, gone gi di ko xool rek, mu ni ko galas, gone gi xinaam xinaam yi. Sëñ Fallu ni ko waaw waaw, Fallu tey rek, Fallu léegi rek, Fallu ba génn rek. Waaye teewut daf koy wi jox ko loo xam ni ba mu eggee maanaam mën na cee faj bu mu gàccee ñu fa bawoon. Loolu mooy xam say nax di ca tàbbi. Kon mag ñooñu foofu la nekkoon, te ku wét jàmm force nga nangu loolu, ndax ñëpp ñoo ñëw ci yow. Sëriñ Fadlu doon ko noonu, ah ñi de naqari noo lijjanti seen coow lii ak seen teesante bii ak lu nekk ñu koy jëfalante ko waxante ci yoo xam ni di laaj di déglu nag ba xam sëñ Fallu lu mu cay tontu. Sëñ Fallu da ko ni xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang, dinaa leen boot, rogganti leen, mapp mappa leen ba ngeen nelaw ma tëral leen. Kilifa noonu lay mel. Xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang, danaa leen boot, rogganti leen, mapp mappal leen ba ngeen nelaw ma tëral leen. Kon noonu la kilifa di mel, noonu la njabootu Sëriñ Tuubaa gi mel. Foofu la Seex Muntaxa Ibnu Seex Basiir nekk. Damay geestu tuuti rek ci ginnaaw bokk yi. Gàmmu gi weesu rek li muy nekk nekk ci xat-xat ak jafe-jafe ci réew mi, ñu mel ni dara doxut, waaye gis nga ko foofu tànt nekk ak li tànt yi bari bari, Sëriñ Muntaxa dafa yónnee ba yónnee fa ñu fanu tàntut, ni fu dara daa dem rek na fa dem te nañ ko ful, ndax rek màggalu Rasulullaahi salaay salama ak woote jàmm woon ni leen ni ñoo ko bokk, lislaam ji ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Kon nañ ko nañ def lépp loo xam ni day tax rek jàmm mën a am. Kon su ko defee bokk yi, yaakaar naa kenn ku ne xam na ni fan yi ñu génn, kenn ku ne xam na ni réew mi nekk na ci fitna. Kon nag lépp loo xam ne mën naa jur jàmm war nañ cee dox, war nañ cee wax, ndax mooy tax ñu am jàmm. Ndax bu réew mi amul jàmm duñ am jàmm. Suñu kilifa yi aada yi buñ amul jàmm duñ am jàmm. Suñu kilifa yi diine yi buñ amul jàmm duñ am jàmm. Kon nañ fexe ba di leen déggal nag, jëfe seeni ndigal te moytu seeni tere. Te loolu mooy dellu rek ci ndigal yi suñu borom yi tabaaraka wa taala, dellu itam ci seen ndigal yooyu te xool ci ñoom. Ma ne mbokk yi, doomi soxna yi nañ ma baal ca donte sax xëy na suñu ma ko cee wax kenn, Waaye ku ci am 45 ans jëm suuf, damay xool rek, dama la naa ay waay, tee ngaa xool ci Cheikh Ahmadul Badawi moom Cheikh Ahmadul Fadal Mbàkke ci dox jàmm. Gis nga ni mu baree xam-xam, jàng ba jàng jotee, tërbiyewu, dëggal ay waajuram, jox leen cër, topp ci ñoom, jiituwu leen, lëngut ak ñoom, sësul ci ñoom ba di leen sëqatalu ak a teqatalu. Dafa yor xam-xamam ak ab yaram, di leen diglu rek, fu ñu joxañ rek mu jëm fa. Moo tax bu ndajeem xam-xam amee, ñu yaakaar ni foofa xam-xam lañ fay wax, ñu yebal fa Cheikh Ahmadul Badawi moom Cheikh Ahmadul Fadal. Su réew mi jaxasoo, ñu bëgg jàmm am, ñu yebal Cheikh Ahmadul Badawi mu Cheikh Ahmadul Fadal, ndax moom kenn dégg ko ci dara lu may dox jàmm rek ak déggal ay waajuram. Ma ne kon Sénégal musta ñàkk roy waay woo xam ni buñ xoolee ci ñooñu te roy leen, maanaam jàmm rek mooy am. Ma ne am na fa wet ga koo xam ni ma nga yee fitna, am na koo xam ni mooy xëpp isaas ci taal bi, mooy taxan matt di ci sànni, ma ngay weddi kilifa yi diine yi, ma ngay tëkkoonte kilifa yi aada yi, lépp lu mu xam ci loo xam mën naa yee fitna ma ngi koy solli. Ma ngay fab ay tuuma di sànni réew mi, ma ngay jeex ay tuuma, ma ngay yee fitna. Te xam nga ni kat Sëriñ Tuubaa, Yonent bi salaay salaam noon na: al fitnatu naa'imatun laana lahu man ayqasaha. Fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Sëriñ Tuubaa ni maanaam ci fitna jooju ngir mucc ci, mu noon haasa samaanu samaanu sukkuuti wa samaanu lusuumi lil buyuuti. Sëriñ Tuubaa ni jamono ni jamono ji jamonoy noppi la ak jamonoy taxoo kër ya. Mu ni jamono saa bu fitna génnee ca mbedd ya ak ca penc ya, la cay mën a mucc mooy noppi ak sax ca kër ya. Ma ni jamono bi Seex Ahmadul Badawi ay kilifaam yónnee muy dox jàmm, am na yenn ci doomi soxna yoo xam ni ñu ngay xëpp ca jàmm joojee suuf ni ko jàmm du am, te yow doomi soxna si yow may la, yow jàmm ñi ko war a wooteel ci nga bokk, ndax yow réew mi say dongaa fi ne, say taalibee fi ne, say bokka fi ne, mënoo génn réew mi, wala boo ko génnee ñoom mën ñu koo génn, te sa taalibe yii ak sa bokk yii bu nu amul jàmm yow mënatoo am jàmm, ndax ci lijjanti leen ngay dëkk. Kon su ko defee doxal jàmm. Ma ne kon mbokk yi, te Cheikh Ahmadou Badawi bari na fi. Boo xoolee ko mu ne Cheikh Ahmadou Basir moom Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Basir, Cheikh Bass Porokhane, boo ko xoolee ci dox jàmm, ma xam nga mag ñi bu dox jàmm jotee, kay dox katub jàmm ñu wóolu ko ci jàmm, nga xam ne amul xaaj ak seen, day tëddee njaaxaanaay, kooku la ñuy yónni, kooku la ñuy diisool. Kaa xam nag jàmm ko moom ca mbedd ma lay nekk di këpaatu wax, léeg-léeg rek mu génne dara ni sëñ bi nee na nangam, sëñ bi wax na nangam, sëñ bi ci nangam ak nangam ak nangam. Ma ne bokk yi, nan dox jàmm tey wax jàmm te topp suñuy mag, diglu leen, xool fi ñu taxaw ñu taxaw fi. Foofu la mag ñu nekk bokk yi. Moo tax sëriñ bi ci ay dëkkam da nga ciy fekk luy wootal jàmm, ci ay téeréem da ngay fekk ci ay téeréem mu tudde leen turi jàmm, ci ak njabootam da nga ciy fekk luy wootal jàmm. Ba tax na bokk yi, yaakaar naa ne dox jàmm ak woote jàmm doy na sëkk ci misaal ko ci Serigne Touba Xaadimu Mustafaa salaay salama. Nga xool dëkk bi di Touba, nga xam ni bu neexee président bu fiy ñëw, bu duggee suuf Touba, garde corps yi ko daran yëpp ñu leen wiññi leen wiññi ku leen ñibbi. Bu ko neexee tëdd nelaw ci mbeddi Touba, bu ko neexee naan kafe ci mbeddi Touba, ndax Touba moom genn kàddu rek leen yor, muy kàddu jàmm, jóg leen ñu jóg, tëdd leen ñu tëdd. Tey nag sëriñ bi lu ma digg rek boo ko jëfee ci la sa njariñ nekk. Loolu moo waral tey ñu ubbee suñu waxtaan ci lépp loo nga xam ni day wootal jàmm. Du jar indi ab téere, du jar bind ab tem, dañuy gis rek ni léegi jàmm ñëpp ko soxla. Kenn ku ne xam na ni fi ni fi jaaran barki démb daan nañu gis lor ji. Da ngay dégg ñu ni marchandise yi daa yokk, sama waa kër neen ma ceeb yokk na, nangam yokk na, nangam yokk na. May leen lu tax ñu ni ma ah xama na dina yokk de, ndax bare bi jaayukaay yii ñu lakk te maanaam ñu daa fa jëfandikoo, daa fa suturu, daa fa jële suñ tiraanga. Foofa nag bu fekkee ni doxatut, kon fuy dox fu nekk dana cher. Ma ni moo na ñoo koy defaraat bokk yi. Waa ji góorgóorlu wut wataam, xamoo nu mu def baam ko boole ay sumpam ki déemam ki daqaar di jaay ba wut wataam gaar fi barab koo mën a mere waroo koo taal. Loolu dox jàmm bokk yi. Kër jàmbur yi ñu taal dox jàmm, ndax ki nga mere bokkut ak borom kër gi. Ki ni damaa xiif Waaw, ndax ki muy roñ marchandise am di yóbbu, waaw, ndax kooku moo ko war a dundal? Ndax kooku lay jooytub xiifam? Daa ji maa nga seeni jàmbur, roñ ceeb ba, roñ suukar sa, roñ meew ma, roñ diwlin ga, lépp nga fa yóbbu. Ñu ni ndax lan? Ñu ni réew mi dañoo xiif. May ndax loolu mooy dox jàmm? Waaye tey xam na ni lu dul jàmm, jàmm ko gën. Boroom kër yi nekkan ci kër yi, seenu njaboot te leen, wala boog yëguñu leen, wala artuwuñ leen ba ñu yàq. May tey gone googee génnoon ci mbeer mi di yàq, tey moom la waajuram wa nekk ci dëkk bi du tub dépasse mu te ko am. Gone gi dañu tey waajur wi ko daa dundal, tey mi ngi génn di wuti fu mu teraanga mu tëgoo ticc, te gone ga ca mbedd ma, doomam ji ci kër gi génn yàq ca mbedd ma moo ko waral. Mbokk yi, suñu réew ci jamono yooyu mu perte ay doomi réewam, ñee ay bakkan tëdd ci, am ñu ci jëleeg laago ba faw seen cëri du dellusiwaat, te lépp di fitna. Mel na ni kon léegi xam na ni fitna amul njariñ. Su ko defee kon mbokk yi, li ñu war mooy delloo si xel yi bu baax, te itam roy ci mag ñi, jël seen njàngale mi. Ah, Cheikhul Khadim manoon dey ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa, nga xam ni noonu moom li may jihaate mooy xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaate. Kuy jihaate xam-xam ak ragal Yàlla doo tuur deret, doo wuute kuy tuur deret, doo yilif kuy tuur deret. Foofu la Cheikhul Khadim nekkoon. Kon mbokk yi, dañuy taxalu tuuti diglu xasida di siwaat ci waxtaan wi incha allah.
لهذه الأخوم وهو كتاب المبين جاء به النبي الأمين باسم رب العالمين هدى لهذه الأقوم. وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في حسى رب الورى أتركة للوم. وهو الذي من شبت فيه ولم يلتفت شامل يكن فتى عند الشكور الأكرم. وهو الذي من
Tabarakallah. Kon mbokk yi, su fekkee daal li ñu bëgg a waxtaanee ngeen mën koo dégg mooy lan? Mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek ni inal aafiyata ina salaamata wal aafiyata tatawalladaani min niyatil xayri wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatul xayri. Mucc daal ak jàmm mi ngi juddoo ci yéene aw yiw, maanaam lépp looy bëgg a jëf na nga ko yéene bokk yi. Moo tax yonent bi salaay salaam noonu isa aratta an tafala amran fatadabbar axirahu. Yonent bi salaay salaam nee na soo bëggee dagal menn mbir, xoolal mujj lu muy jur. Mbir moo bëgg a def rek, nee na xoolal mujj boo xam lu muy jur. Fa in kaana xayran fam de, wa in kaana charran fantahi. Muy la ngay bëgg a def, xalaatal lu muy jur, lu cay juddoo. Mais bu fekkee ne aw yiw ak jàmm rek moo cay juddoo, nee na wéyal jëfal. Mun bu fekkee ne nag aw aye cay juddoo, teel caa génn bu ca dugg. Waaw, loolu yonent bi salaay salaam waxoon, isa aratta an tafala amran fatadabbar axirahu. Soo bëggee def menn mbir, seetal nu muy mujje, mujje lu cay mujje. Fa in kaana xayran fam de, wa in kaana charran fantahi. Mu ni li ngay jëf su fekkee ni aw yiw la moo cay mujj, nee na defal. Bu fekkee résultat ba yiw la daal defal. Su fekkee nag résultat ba musiba lay doon, nee na teel caa génn ca teel. Ndax dañuy wax ni ay du yam ci bopp borom, ay muy musiba du yam ci bopp borom. Mbokk yi, xool leen Seydina Moussa alayhi salaam, keroog ba mu waxee suñ borom ni ko samer, damaa bëgg nga woon ma noo koy feeñale sab jaam. Suñ borom da ko wax yu rek mel ne ko ni na nga booy tëdd na nga diwoo dax ba tooy, dax muy soow. Moussa diw ba di tëdd diw ba tooy, mboolem ay sangaleñ sam yaram ba fees, wenn sangaleñ képp moo màtt Moussa. Waaye ba Moussa waddee ca lal ba mu këddaa suufa, këddee tànkam suuf, maanaam sangaleñ yu bari moo dee. Mu xëy nag laaj boromam ni ko nag sa mer laa doon laaj noo koy feeñale ci ko mere. Mu ne ko biig ñaata sangaleñ moo la sam? Mu ne ko xaw ma nu toll. Mu ne ko ñaata nga rey? Muy wàññi ba wàññi 100 sangaleñ te mënut a matal. Mu ne ko wàññi naa 100 de te mënut a jeex. Mu ne ko noonu laay feeñale sama mer ci ku ma mere. Ku def lu tax ma mere ko, Musiba may wàcc ci moom xëjul ci kama mere, lu ko jege rek dana ca wàll yaan. Moo tax yëkkati merum Yàlla kenn ku nekk war na koo moytu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, nan loo taabe jàmm, ndax du ngeen fàttaliku Sëriñ Abdul Aziz al maanaam da baax, ndax du ngeen ko fàttaliku ci wut jàmm. Xoolal ajuma ji mu ñëwee Touba, wax Sëriñ Abdul Xaadir ni ko jiiteel ma leqaam, su ko defee noonu bu ma bàyyi woon Tiwaawoon ak ci réew mi, su ko defee xolam di dagg. Yooyu itam noonu bu ma fi fekk xolam di dagg. Abdul Xaadir sa Abdul Aziz liqaam na, sëñ Abdul Xaadir taxawal. Loolu ko gën a nekk ci wootal jàmm. Xam nga loolu dafay am lu mu wone, mooy ñoo bokk lépp, ñoo bokk réew mi. Ndax sa xel du dem ci Cheikh Ahmadou Tidiane Al Maktoum, keroog ba mu seetee Serigne Abdul Ahad Mbacke, waxtaan ak moom ba xàqataay, ñu ko tey waa Barsàq sax bég nañu. Ah, damaa seet sama baay Abdul Ahad. May loolu ana lu ko gën a wootal jàmm? May doomi soxna yi dandaa gisante, dandaa bindante bataaxel, daa reetaa seetante, daa diisoo. Ñi dëkkit seen kër yi ay bunti sarale la woon. Kër gi da ngay jaar ci gi, jaar ca gee, jaar ci, ndax bu guddee kenn ku ne da ngay jaar ñu day ci penc mi cëtt bi bokk waxtaan. Léegi bu nee ba doomi soxna yi tëjoonte ay weer duñu gisee, gis ñu bokk benn bàyyi te xamante wuñu, ñaare ci xew la ñuy daje, buñ leen ca lañ leen di nuyalee, ca la ñuy gimmente, lañu bokk duñ ko toog waxtaane. Te projet yu bari la ci lan toog, war a taxawal kër mag moom, war a am daayira boo xam ne mooy lëkkale taalu ba yépp ñu xamante, njabootu sëriñ bépp xamante. Waaye rek kenn ku nekk rek nekk ci sa ruq rek, ber sa cin rek, jàpp ni li nga yor doy na la, te fekk ne doo mën a dem mukk ndare sa morom dafa ñëw. Mag dama ni Sëriñ Touba bi mu dajalee njaboot gi, da leen ni seen alal jëpp ji ma leen ameel mi ngi ci waxande wii ma tëj. Waxande wi nag kenn mënu koo yootaan ba jot li ci nekk, te doom bi koy tijji nag ci kii loxol ki ko mag rek laa koy teg. Ni ko yow mii mag it na nga xam ni waxande wi li ci nekk ñii sa ginnaaw seen alali baay ci nekk ak ñooma ci nekk yem, luñ ci bëgg na nga leen tijjil jox leen ko. Ni waaye leen yéen itam nag bu leen ko jéem a yootaan, ndax mu leen a yootaan waxande wi, da ngeen fexe ba jubóog moom, ba lu ngeen bëgg àndandoo nekk benn, ba lu ngeen bëgg rek mu yomb leen. Mais loolu àndandoo la ba am solo. Dafa am benn boroom kër boo xam ni dafa aman ak njaboot, aman ñetti doom wala ñeenti doom yu góor, am juróom-ñeenti xar, su ma juumut juróom-ñeenti gàtt. Mu ni leen su ma fi jógee kenn ku nekk na am ñetti gàtt, mooy sama ndono sama digg ak yéen, moom ngeen may doon. Xam nga bu fekkee ni ñeent ñoo ñeent ñu bokk baay la, bu kenn ku nekk amee ñetti gàtt, fukki gàtt ak ñaar la war a doon, te moom juróom-ñeenti gàtt la fi bàyyi. Léegi bi seen waajur nelawee nag ñu jaaxle, naka lañ koy doon ne kenn ku nekk na am ñeenti gàtt la leen waxoon, te ñoom juróom-ñeenti gàtt leen seen waajur bàyyeel, te ñoom ñeenti doom lañu. Ñu dem ci mag mu xel ma rafet, di leen jigee mag ñi xel yi rafet, di waxtaan ak ñoom. Mu ni leen ana caat mi? Mu ni ko maa ngi ni. Mu ni ko demal jël ñetti gàtt. Ana ku ci topp? Mu ni ko maa ngi ni. Mu ni ko demal jël ñetti gàtt. Ana ku ci toppaat? Mu ni ko maa ngi ni. Mu ni ko demal jël ñetti gàtt. Taaw bi di xool, gàtt yee jeex na, ñetti doom yi kenn ku ne jël na ñetti gàtt, muy juróom-ñeenti gàtt yi fi góor gi bawoon. Taaw bi di xool nag moom ana wàllam, muy xool baa mu bëgg a wax bo kii atte kii miraas, ni ko ndax man góor gi damaa jurut, fi muy bind doom yi dama fee bindut wala ne samay gàtt. Waaye góor ga kobos ko mu ñëw, mu daal di woo ñetti rakk ya ñu toog, mu boole seen loxo yi teg ci loxoom, ni ko sa ñetti gàtt a ngi noonu. Xool yooyu xalaat, ni ko yow sa rakk yii ñooy say gàtt, yow ñoom nag ñoo moom gàtt yi. Léegi nag kooku moom saa bu soxlaa ci rakk yi lay jaar, rakk yi daal di jaar ci gàtt yi rek aayoo faju. Waaye su fekkee ne noo féewoon kenn ku nekk dagg dem dem ak sa bopp, duñ taxawal dara. Ku yox Muhallab Ibnu Abi Sufra daa man ay doom, bi ko waxtu faatu dikkee moo dajale leen ni leen kenn ku nekk nag na indi ab xeej, ab bantam. Kenn ku ne indi ab xeej, mu boole ko takk ko muy wenn say, kum ko jox ni ko dammal doo ko mën a damm. Mu tasaare xeej ya, kenn ku mu jox la xeej ñu la dammal, kenn ku nekk damm aw sayam, ab bantam. Mu leen mi ngi noonu, su ma fi jógee su ngeen àndoo nekk benn, kenn kenn du leen mënal dara su ngeen bennoo. Nii nga xamee ni la xeej yi téye ci damm, Su ngeen beddi ko nag, kenn ku nekk defee ni mën na dara, maanaam seeni noonu di leen damm par benn, kenn par kenn, kem ni ngeen demee seen xëy ji benn par benn. Kon ànd loo nekk benn mënta ñàkk. Ci biir waxtaane Xidmatul Xadim ci la ñuy waxee li war a xew ci réew mi, ndax Seex Muntaxa bu génnee lu mat 50 million dimbalee ko fitna ji nga xam ne xew na ci réew mi, ak li mu def ci suuf, ak daay ji mu fay, ndoxum jàmm mi mu ci sotti. Waaye sëñ Basiiru waajuram day moonoon ay am picc la, feeg yaa ngi koy téye mu nekk ci sa loxo, waaye soo ko baamu naaw. Sëñ Basiiru moom lañ tuddoon sapeur pompier l'islam. Fu ay masaam bu guddee suuf sedd guyu, sëñ Basiiru war wataam ba dox guddi gu sedd guyu dem fa, dajale ña ko séq, dox ba bu nu xëyee rek waa dëkk bi wala waa réew mi dañuy gis ñooñu ànd jëm ci jumaa ji, ànd nekk ci kaamil bi, du ñu xam fu ndox ba jàmmoo. Sëñ Basiiroo fa jaar, def na ko fu baree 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 bari. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy wootal jàmm. Kon su ko defee ñu taxalu tuuti, xool suñu heure ba xam diglu xasida.
واحترمي شاك الوحيد والمجيد وهو المبر والأحيد، من باستقامة يقود إلى الجنان من عمين. صل وسلم يا قدير على سراجك المنير، وهو البشير والنشير بنعم ونحم. صل وسلم يا قدير على سراجك المنير، وهو البشير والنذير بنقم ونحم. شاك رسول راحتي وساك رحب راحتي وساك سلف ساعتي، ساك الرسول الملعمي. صل وسلم سرمدا يا من كفاني كمدا، على البهيج أمدا وليكن بنعمي. لجمل المسائر وباتني بالطاهر، يماني الكبائر بجاهه ولممي. يا من لديه أملي عني على المسمل.
Tabaarakala, jërëjëf soxna Ndey Ndiaye, sunu jigéen la, moo ñu teel machine bi, feggu ak Cheikh Ibrahima Khalil Diop. Ñu ngi koy jaajëf bu baax ci liggéey bu am solo boobu. Ci bu ngeen dee dégg sunu kàddu yi muy génn ci mbooleem gox yu fasantikoo yi ànd ak leer, ñu ngi aawee ci yoxoy techniciens yi nga xam ni ñoo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax. Kon su bokk yi, su ko defee rek, xanaa kon ñu gën a góorgóorlu bu baax ci warmaalante, yëgante bu baax a baax, sàmm suñu ngor, sàmm suñu jom, te xam ne ngor ak jom mooy jikko ji nga xam ne réew mi aada woo na ko njëkk diine di ñëw. Bi diine dikkee, ndax diine fu mu nekk su fa ngor ak jom nekkut, diine ja du tax mu rafet. Kon ngor ak jom nag ci la suñu mag ñi doon jox dox ba diine ñëw. Bu ko defee rek kon mbokk yi, ñu delluwaat ginnaaw tuuti. Kon buñ delloo ginnaaw, ni ñuy def mooy rek jeex jeex terub jàmm, fas yéene góorgóorluwaat, dabaatal li ñu rawoon ci ay fitna, wut ndoxum jàmm nag raxas ak ko, te xam ni yonente bi sallallahu taala ay salama noon na: al muslimu man salima al muslimun bi yadihi wa lisaanihi. Ab julit piir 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 mooy julit boo xam ni julit yépp mucc nañu ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Julit mooy koo xam ni julit yi mucc nañu ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Kon da nga ciy dégg ni boo dee julit tey yàq ci saw làmmiñ baa ngay yàq ci say loxo, sëng julit des na, doo piir ba. Julit piir, yonent bi nee na: man salimal muslimuuna bi yadihi wa lisaanihi. Julit piir mooy julit boo xam ni julit mucc nañu ci ayu loxoom, mucc nañu ci ayu làmmiñam. Kon su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Kon nañ fexe ba sàmm suñuy cër, nañ fexe ba sàmm suñu làmmiñ ci lépp loo nga xam ni mën naa yee fitna, wala mu mën a indi loraange, wala mën a indi xol yu sore. Loolu daal mooy li nga xam ni war nañ ko waxtaane, soññee ci bu baax a baax a baax a baax, te xam ni lépp loo am lu la fitna may, fitna la koy xañ. Fi ne ñu bare bari xameegun loolu. Lu la fitna may rek, fitna moo la koy xañ. Lépp loo xam ne ba nga cay jot da ngaa màtte jot ca, keroog nga koy ñàkk, màttale la koy xañ, dan lay màtt nangu ko. Lépp loo bal may, bala la koy xañ. Lépp loo taal may, taal moo la koy xañ. Moo tax dañu di so suñu jàmbaar ji Cheikh Mountakha nee na réew mi bal du ci jotele kenn, xeer du ci jotele kenn, yet du ci jotele kenn, jàmm rek moo ci jotele ñëpp. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Bokk yi, loolu dafay walaabal ci réew mi, waaye day walaabal ci diine ji. Ndax bu fekkee ni waa Tiwaawan dañoo toog fee ni ñun rek a ñun ñoo yor diine ji, maam Maalik a fi man, kenn nekku fi moo fi nekk. Waa Kawlax wax ko, waa Yoff wax ko, waa Touba wax ko, te ñu war a daje waxtaan. Ñu bokk benn téere bu ñuy àttewoo muy alquraanul karim, bokk benn xibla bu ñu jublu muy kaabatal musarrafa, bokk benn néeg bu ñuy wër muy mag muy baytul xaraam yi, bokk jenn daara ju nu génne ba noppi nag kenn ku nekk nag bëgg ni mën a. Sëriñ Tuubaa nee na koo fekk mu naa manum lëm, bu demee ca lëm ga lëm doo fa fekk lem. Manum lëm moo gis rek boo demee bu demee ca lëm ma du fa fekk lem. Kon li gën a am solo mooy ñuy daje di waxtaan, di gindi ko, te xam ni njaboot gi bokk yi ñoo ko bokk. Te li koy defare mooy waxtaan rek, waxtaan ci jàmm, yëgante, wormaalante, joxante cër. Doonte kenn ku ne dina xam ku la mag, kenn ku ne dina xam ku la man, waaye da ngay nungu ku la man, nga nungu ko jox ko cër. Ki la man it xam ni moo la man, mu yërëm la, wormaal la, ngeen ànd rek dox. Doxin mën a daal di am solo, penc mi daal di jag. Kon loolu mooy réew mi bokk yi, loolu mooy diine ji. Te lii mooy li nga xam ni moom lañ sunu mag ñi jàngal. Te itam bu nu féetalee ñàkk aw ci yoon, lam nuy jural mooy fii fu mu rek. Wax nan ni képp ku wàcc yoon féetal ñee da ngay dox ba yàgg rek nga ni fii fu mu, fii fu mu rek ngay dégg. Cheikh Amadou Fadal Mbacké daa ma sa toog ay gone di fo fële, mu leen di may nopp. Sëñ Mbay Ndaw kat mi ngi fi, ñoom ñëpp nekk fi. Sëñ Fallu lu dégg gone yi di fo baag ñu naa ak boy béy buy boy ba tasee ko boy caal bi boy boy ga lekk ko. Sëñ Fallu ni Mbay Ndaw, sëñ Mbay Ndaw, Mbay Ndaw, déggali déggal déggali li gone yi wax, lu ñuy wax, lu ñuy wax. Muy ko ñuy wax ni béy wa de buy boy ba tasee ko boy caal ba boy ga lekk ko. Muy ko bu leen saaw. Mbay Ndaw, fexe li ba bu leen saaw. Béy kër rek ko jig. Mooy nit yi diine ji nan xam ni jàmm rek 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 moo leen jig, bokkoo rek moo leen jig, nampe ci seeni kilifa rek moo leen jig, sax ci ñooñu rek moo leen jig. Loolu rek la loola di jàngale bokk yi. Foofu la mag ñi nekkoon, ñun ñi itam foofu lañu war a nekk. Te lu fi jag rek, lu fi jag tey bañ koy ndamoo, mag ñi ñoo ko fi defoon. Kon buñ ko yàq, tiraanga ji nu mag ñi bàyyeel buñ ko yàq, ndax ñoom ñi tax ñu tal ko teluñu ko woon. Boo xoolee Serigne Touba ba muy sos yoonu murit, moom Serigne bi booba bu la rombee da nga naa kii amul lu mu woddoo. Booba da jëlewul ñeent complète ci gaal, ña ko wërën ànd ak moom topp ko. Cheikh Adama Gueye kàngam yi ko wëroon, jébbalu naa jébbal la lépp lu ma am. Cheikh Adama ko jëkk a tàbbal ci noppam. Keroog ba Cheikh Adama Gueye di jébbalu ci moom, Serigne Ibra Sarr Njaañ di jébbalu ci moom, Serigne Massamba Diop Sam di jébbalu ci moom, Serigne Darou Assane Ndiaye di jébbalu ci moom, ba ci Cheikh Ibra Fall jamono yooyee ak ña ca topp ak ña ca topp. Ma ni booba amaana ba ñu jébbalu jàppagun ni guddi gi ñu jébbaloo, tàkkusaan gi ñu jébbaloo, bu jant soo bu reer jotee dinañ am lu ñu reere kër Sëñ Touba. Kon xam ngeen ni xeme mbirum saahir taxul ñu doon jébbalu ci moom, dañoo xaman ni lépp fi la nekk, ñu jébbalu ci moom. Kon noonu la meloon. Yaa di jàppoo nag yéene te jàmm doon wenn say rek takku nag di dox rek luy wute ndam. Ma ni kon tey njaboot gi bu ndee gammaañoo ci lal yu nooy yi, di naan ndox yu sedd yi, mbooloo topp leen, loo bëgg mu fekk la fa, nga xam ni amaana sax Sa soxna buy dem marché, bu la neexee woto lay war, baa am ku koy dugali marché ak yooyu yëpp. Ñu nekk ci jàmm, kenn amul wenn góor. Dama la ni du yow mag ñaa yëgal ni mag ñaa nga sàmm nag ndonali bañ koo yàq. Bul xataraayu, xataraayu amul njariñ. Xataraayu moom bipp rek daan ci suuf, lamb daa ci suuf rek la. Ndax foo xataraayoo ngir doole, am na ku lëpp doole topp ci sa ginnaaw tegoo ko. Kon mbokk yi, na ndox jàmm te di ko wax. Foofu la mag ñi nekkoon. Xoolal ko mel ni Seydi Sidi Muxtaar, maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Waaye xool ko ak tiraanga ju réy ji di ma bàyyeel njaboot gi, tëlu ko woon. Tiraanga ji daa bari woon ci moom, xéewal yi bari woon kër Cheikh Anta. Waaye gis nga de, da ko daa liggéeyal Serigne Touba. Daa ni Serigne Touba njabootam gi maa leen war a yor, bokkam yii maa leen war a yor, bu ñi mu bokkal diine ji maa leen war a yor, ñi mu bokkal réew mi maa leen war a yor. Kon sama tiraanga ji ma Yàlla yekkal, du ma ko denc mukk di ko naxee sama njaboot, dama koy delloo ci réew mi. Loola Serigne maam Cheikh Anta doon def, dem ci jay di jënd marchandise yi, di ko may néew ji doole yi, di soqali commerçant yu ndaw yi, ba tax maanaam tiraangaam yépp mu delloo ko ci askan wi. Man yaakaar naa ni bu ñu indi woon ku mel ni maam Cheikh Anta rek ci dox jàmm, moo tax mu dëkk Daaru Salaam. Xoolal maam Cheikh Anta, yow gone gi nga xam ni yaa génn toj kaar bi, yaa génn toj maanaam di yàqate. Xoolal maam Cheikh Anta borom Gaawaan, keroog bi ko Serigne Touba di rafaatale Daaru Salaam, 17 at la am maam Cheikh Anta, 17 at. Mu ñëw Touba fekk fi Cheikhul Khadim. Serigne Touba ni ko: Cheikh Anta, ana dëkk ba muy Daaru Salaam? Mu ni ko ma nga fa. Mu ni ko ne waa dëkk ba? Mu ni ko ñu nga fa. Mu ni ko dëkk ba ñaata fa yeewoo ci ay ruu? Mu ni ko 90 ruug juróom-ñeent dee nga fa, 99. Serigne Touba ni ko boo ci bokkee muy téeméera. Mu ni ko waaw. Muy ko rafaatale naa la sa bopp ak dëkk ba ak waa dëkk ba, 17 at. Daaru Salaam gi suñu pegg bi ko Seex Anta moom Serigne Touba di ko jox, 17 at la maam Seex Anta am, xat demut ba tey Daaru Salaam di dox. Ma ne kon mbokk mi, yow moomu tollu foofu génn yor saw xeer di taal ak lakk, laa lay wax ni la xoolal ndaw loolu bi mu cay toll 17 at ni loxoom sete, ñu fokk fop 90 nit ak juróom-ñeent, ñëpp di ay mukallaf, di ay boroomi kër, yore njaboot, ñu ni ko rafaatale nan la ko. Seex Anta wa mat wa mat gu rafet, yërëm leen, teete leen, bayam ci gis Seex Anta gën a leen gis Sëriñ Tuuba. Mu ñooñee dañu gëj fa Sëriñ Tuuba, ku gis Sëriñ Tuuba sax Sëriñ Tuuba danaa gëj naa laa gis foo nekkan, ñu ngi ko Seex Anta doy nanu, ndax jooyuñu, maruñu, xiifuñu, yërëm nañu, dundal nañu, lu nekk ñu di ko tagge maam Cheikh Anta. Waaw, kon loolu yaakaar naa ne buñ bëggee roy waay waay war nañ ko mën a am. Wax dëgg Yàlla, ku buñ bëgg kun ci jël rek mbat na sëkk roy waay ci réew mi. Kon su ko defee ñu góorgóorlu bu baax a baax ci loolu te dellu ci njàngaleem Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Émission bi ñu génn, waxtaan wi ñu génn, waxoon naa leen ko, nu naa leen yonente bi dañ koo dóoran ba bañam damm. Yàlla ni ko nag lii mënatuma koo seetaan, yaay sama went ñuy damm sa bëñ, mënatuma koo seetaan, waxal nag, waxal damay jóg. Mënu ko law kunta fassan xalisal xal bi laan fa doo min xawlika. Loolu ko yonent Yàlla wax, waaye mënu ko allahumma ixfir lu ma tee fenum la Yàlla moo na. Waaye loolu Serigne Touba doon ci moom keroog bi ko doon noonu yóbboo ci géej gi, samaanu hijajin ilaa xalilan, 8 at yu manqué tuuti, lu nekk ñu def ko ko, becc ngéene gu nekk ñu def ko ko, fitna ju nekk ñu def ko ko, moom kott dong képp moom Serigne Touba muy muñ. Waaye keroog ba mu amee ndam ci seen kaw ba noonu daje wër ko, tuubi ruubi Mbàkke, bis bu la soob nga dellu Mbàkke. Serigne Touba naa leen barab bi daa féex te yaatu te neex a jaamoo Yàlla, dem ngi jër te gaawtu. Yaakaar naa yooyu noonu moom mucc la noonu taala moom. Tuubi ruubi Mbàkke, bis bu la soobee nga dellu Mbàkke. Kon jàppatuñ ko, yoromal nañ ko, ndax daa mujj Serigne Touba mel ci seeni loxo ni xalu sawara wu nekk ci téng di ko lakk, te ki yor xalu sawara nekk ci bopp boo xam ne bu xal war cee rek bopp bi bu tàkkee daay ga mu def ak daay, te itam téng laa ngay lakk, xamatul mu koy def, mënut a sànni xal wi, te itam mi ngi lakk loxo bi. Mënu tax mu ne ko tuubi ruubi Mbàkke, bis bu la soob nga daal di dellu, teetu la yaas ba sa bopp. Serigne Touba ni leen barab bi daa féex te yaatu te neex a jaamoo Yàlla, dem gi jër te gaawtu. Waaye gis nga ko rek, ñu daal ni ko kon Waxal ak ñi la wër, ndax nii nu melu dañ koo xamut. Booba ahlu badrin mi ngi wër sëñ Tuubaa foofa mu nekk ca Gabon, ndax booba Masamba ngi fi, Ceerno ngi fi, sa ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn demut. Waaye waa Badar nag malaaka ya ñoo escorté Sëriñ Tuubaa wër ko, yor seen ngànnaay ya di dulu rek sëñ bi jox leen ndigal. Moo tax ñu ne ko kon waxal ñii la wër ñu féete ak wet wet, ngir ñu nit ñu mën a dikk féete ak wet. Dañoo bëgg a jébbalu, neel ñi nan ni diis tuuti ñu mën a agsi ci yow ba ba tuub ba sukk ba raamala tuubal la, ndax nii nu mel dañoo yor melokaan nu xamut. Sëriñ Tuubaa ni leen ñii dañuy diglu ndigal, bu ñu amee ndigal daal di gaawtu, bu ñu amul ndigal di ngeen fi yaatu. Sëriñ Tuubaa ni leen ñii de man rek la ñuy diglu, su ma leen joxee ndigal ñu daal di koy jafe léegi, su ma leen joxul ndigal nag di ngeen fi yaatu. Ñii dañuy diglu ndigal, bu ñu amee ndigal daal di gaawtu, bu ñu amul ndigal di ngeen fi yaatu. Waaye day malaaka yi waru ko mel ne ak xon naa ko sëriñ bi boonu joxoon ndigal li cey kon. Malaaka yi war Sëriñ Tuuba naa ko boonu joxoon ndigal li léegi ñu faagaagal gaa yi ñu sori la. Xamul leen Sëriñ Tuuba tontu ak liñ ko lim fa daj lépp, lam fa daj lépp. Afawtu anhum, na ngeen jéggal leen, def leen ni baam, ëllëg ñu ñëw safal leen. Sëriñ Tuubaa ni nañ leen jéggal, afawtu anhum, na ngeen jéggal leen, def leen ni mbaam, ëllëg ñu ñëw safal leen. Moo tax keroog bi mu ñibbisee di wax lim daj ci tukki bi, ni ko moo ne Ceerno day tukki bi li muy métti métti ak li muy xat-xat ak li muy métti métti ci man day ak tànk-tànk yi ma ci day ak lépp day, yoroon naa benn secret boo xam ni su ma ko defan ci bant bii, cëpp ko ci wiitum ndox naan ko, bés bu nekk junni dee ci yéefar yi, wala nam ko ko waxee rek bi taqsir. Maam Ceerno ko moom Mbàkke teen koo defoon li nga daj ak li ñu daj ñun, teen koo defoon ca teel ba boo ko ci munte def nga def ko ci man jox ma ma naan ko. Sëriñ Tuubaa ni ko Ceerno du noonu, ku yor say mbaam sëf leen sëf sëf dem ba ca àll ba, maanaam dëgër bopp mbaam yi tax nga rëy leen, da nga yenu sëf sëf. Tubaab yi samay mbaama woon maa leen sëfan ngir mën a liggéeyal Yonent bi salaay salama. Waaw, su ma demee ba ca àll ba nag ma rëy leen, kon dama yenu sama sëf. Moo tax mu ni afawtu anhum, na ngeen jéggal leen, def leen ni baam, ëllëg ñu ñëw sëfal leen. Bokk yi, su fekkee ni kenn jitaay bi mën naa yaatu, képp koo xam ni bëgg naa na manti koog jitaay bi, émission bi di Xidmatul Xadim, bu defee 88 628 19 05 dinañ mën a déggante, ñu bokk waxtaane li nga xam ni moom la ñu bokk muy réew mi, bokk waxtaane li ñu bokk muy diine ji ak njaboot gi, te xam ñu cee doxe dara mu jignu ñu am jàmm, ndara dañ cee doxe jàmm rek. Tànkub jàmm rek rek dañ ci mën a doxe door a mën a am jàmm. Kon su ko defee jàmm jooju rek la ñuy woote, jàmm jooju lañ bëgg itam mu sax, te su ko defee mën ñu ko am lu may rek ñu xippi suñu bëti xol te ba setteeg suñu xol te xam ne kenn mënul dara, force ñu booloo, te itam bu nu booloo mbooloo moo gis te du mbooloom jàmm, fitna rek moo cee juddoo. Mbooloo moo dégg ñu naa mbooloo moo mu am njariñ rek la, mooy mbooloo moo xam ne mbooloom jàmm rek la bokk yi. Foofu la yonent bi nekkoon, foofu la Cheikhul Khadim nekkoon, fii la ak njabootam nekk ba sunu jonni tey. Kon su ko defee rek bu mbokk bëggee yëglu ci 88 628 19 05, seen rajo Baol Média 97 96.1. Kon su ko defee ci ngeen ñuy digloo, soxna Ndeye Ndiaye moo nekk ci technique bi, seen taalube Mouhamadou Bousso Gueye moo ànd ak yéen ci waxtaan wi. Ñuy siyaara suñu kilifa yi diine, di yeesal siyaar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci rek xam ni kenn ku ne xam na ni réew mi lépp a ngi fi, dara jógu fi. Kenn ku ne gis na ni kilifa yi diine yi taxawee ci réew mi, ni ñu taxawee ci jàmmi réew mi, ni ñu taxawee ci njaboot gi. Kon yaakaar naa ni buñ leen digloo te déggal leen, may leen nopp, jàmm rek mooy am, fitna itam daal di dàqu. Su ko defee loolu rek mooy li nga xam ni moom lañ bëgg na ubbee suñu jitaay tey. Dig leen nag ci émission yi di ñëw, émission yu fasanti ko delluwaat rek waxtaane Cheikhul Khadim ak waa këram, ñi nga xam ni ak njabootam lañu, ak ñi nga xam ni defaroon nañ ci kippaaram, ak ñooña ña ñu defar, ba ci waxtaane ay dëkkam ak Serigne Touba fan lañu womat jëmee. Incha allahu taala dina ci gën a yaatu bu baax a baax a baax.
Ñuy siyaar baax nag njabootu Cheikh Ahmadou Fadal gépp, jiital ci Sëriñ Abul Baraka, di Sëriñ Mbàkke Buso mi duppee Sëriñ Mbàkke Buso, càmmeñal Awa Buso. Sëriñ Abul Baraka ñu ngi koy siyaar baax ak njabootu Sëriñ Mamadou Fadal gépp, Sëriñ Basiiru. Waaw, mbokk ngi nuyoo, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Modou.
Mbàkke Balla.
Guèye.
Waaw, sang bu tedd boobu.
Mouhamadou Bari ndongo Daaru Xuddoos.
Ah, sama sëriñ.
Sëñ bi, na nga def?
Sant ak siyaar.
Ah, yow de da nga am jàmm bu soobee Yàlla.
Ah, alhamdulilah, bëgg nañ ko de.
Sëñ Modou, adduna ku baax ki nee na gisut lu fi gën jàmm fii, gisut lu ko gën fa nu jëm.
Wallahi, wallahi.
Te it Yàlla ci boppam dafa bëgg jàmm ba tax maanaam kenn ku ne di nun maanaam wan na la yoon wi ngay jaar ba am jàmm. Ñu baax ñi fi baax lépp ci jàmm la ñu ko amee. Ay bali fetal ki ay jaase ki xeeje ki rabbu day mayu fi jàmm.
Mukk ci àdduna.
Ndax la fa ñëpp laat waxoon ne day kuy daam jàmm, kuy fayu daam jàmm. Wallahi la sim loolu doog moo fi nekk. Ku fi nekk ku ne dama bëgg jàmm na ngay wut jàmm rek te di ko joxe.
Mu ni kuy tooñ am jàmm, kuy am jàmm.
Sëñ bi Yow de yaa wut ko jàmm nga, yàlla la Yàlla may jàmm, yaa ngi nga ko seqal ñëpp.
Amin, ñu bokk ko.
Kër googu maa ngi ñaan sa borom def fi jàmm te defal na fi li gën ci borom te gën ci nunu.
Amin bay.
Yàlla na ko sa borom defal.
Amiin.
Di jaay nabi Mustafa.
Amiin.
Maa ngi siyaare nag mag ñu baax ñu fiy jaar ñëpp ci nga xam ne maanaam jàmm dong nga leen fi tax di yëngutu. Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amin.
Maa ngi siyaare ñëpp de balu ñëpp ak képp ku nga xam ne kii yaa ngi wut jàmm daal, yàlla na la Yàlla may jàmm.
Amin. Amin yaa
Kuy wut leneen itam, Yàlla bu la ko Yàlla may rek.
Amiin.
Far li gën a gàtt.
Amin.
Kuy wut ak safaanu jàmm, Yàlla bu la ko Yàlla may.
Amin yaa rabbi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Mahamadou Bari, di suñu wëlëre wu yàgg a yàgg, ndeysaan, di ñu topp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 88 628 19 05 ci ngeen di mën a jaare bokk ci seen émission bii di Xidmatul Xadim. Ñu fàttali konte rek, waxtaane dañu bokk muy diine ji, waxtaane réew mi, njaboot gi, lépp loo nga xam ni mooy jur jàmm itam, te jàmm mooy jàmmi am jàmm mooy jàmmi kilifa gu mën a doon. Su ko defee nag buntu ba ñuy aw fa ñu aw ba am ko rek, ñu fexe ba wër ko, yoon wa ñu aw ba tege ci yoonu jàmm, ñu fexe ba wër yoon woowu. Loolu day mooy li nga xam ni mooy suñu njiglaay tey, te it mooy suñu njiglaay ëllëg. Te saa bu fitna amee, raaxaloo day am, ndax am na koo xam ne day foofu nekk bëggul fitna de. Saa bu ñaari gaay yi jotee, ñu ngay wokk seeni woom, ñoom ñu ngay bañ rek maanaam jàmmam, ndax ñoom daa mel ni ci fitna la ñuy dund. Dafa neen bu reggee rek baa ñu màndi fitna, dañu niti fitna rek, ñoom fitna rek la ñu bëgg jamono bu nekk. Bu ko defee rek, kon su ko defee 88 628 19 05 ci ngeen di jaaree mën a ànd ak ñun ci liggéey bi. Jaajëfal bu baax Serigne Mangone Thiam ca marché Mame Binta, di kenn ci ñun, di nu faral di topp bu baax. Siyaare suñu kilifa ga fa nekk, Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Mountakha, siyaare Serigne Ishaq Mbacke moom Serigne Moussa moom Cheikh Madou Bachir. Waaye siyaare baax itam ku ci mel ni Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Xabbaan moom Cheikh Madou Fadal. Waaye nag siyaare itam Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Moustapha Fadilou ak Serigne Abdoul Khadir Jili moom Serigne Moustapha Fadilou ak njabootu Cheikh Moustapha Fadilou gépp. Siyaare suñu buntu itam ca kër ga, Serigne Abdoul Fatah moom Serigne Baara Mbacke moom Serigne Moustapha Fadilou. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Baara, Yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem. Siyaare itam suñu bokki taalibe yéen fa nekkandool yooyu yëpp, suñu jëwriñ ya, buñ ci jiitalee Serigne Fadilou Fall rek, Serigne Bada, Serigne Ahmed Thiam ak Serigne Abdoulaye Faye, dina yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñu ngay sa ca biir kër ga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaare mbooleem askan wi fu ñu mën a nekk di ñu teewlu seen émission Xidmatul Xadim. Di bàyyi xel Serigne Moustapha Diop Kokki, Serigne Ousmane Maroon itam ñu ngi koy bàyyi xel, suñu wëllëre la, ñu ngi koy siyaar baax. Siyaare ku mel ni Serigne Cheikh Ndiaye Guédé ak itam ku mel ni ki ni Serigne Cheikh Ndiaye Guédé, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Serigne Gora Ndiaye ca Daaru Tanzil ak Serigne Mamor Sène, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di siyaara ndax dañuy faral di topp. Di siyaare bokki marché Mame Binta yëpp, di leen xamal ni seen émission Xidmatul Xadim dooraat na. Siyaare bokki marché Ocass yëpp itam, di leen xamal ni seen émission Xidmatul Xadim dooraat na. Serigne Sidi Muxtaar Xumma duñ ko fàtte, Jaalibatul Maraqib, ñu ngi koy siyaar baax. Serigne Modou Gueye Baye Fall, Serigne Mor Talla Mbodj ca Daaru Tanzil, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Kon 88 628 19 05 ci.
Ci ngeen di mën a jaare bokk ci émission bi nga xam ni moo di Xidmatul Xadim, di daw ci fii ci seen rajo Baol Média 96.1, fii ci tabla caabi Mbàkke Bawol. Kon su ko defee bokk yi, ñu góorgóorlu rek, xam ni sunuy mag jàmm rek la ñu bëggal. Waaye Sénégal dañuy wax ni ay jullite fépp. Waaw, ñaata daaray Alquran moo fi nekk? Ñaata jàkka, ñaata jumaa moo fi nekk? Ñaata ñoo fi nekk ñuy bu weeru ko dikkee ñuy woor? Ñaata fi nekk ñoo xam ne boo leen gisee da nga leen di séen ci mbaax ñuy dem? Waalu tax jamono bu nekk ñuy def loolu ba noppi, te itam mel ni ba tey yéenente jàmm xaw a des lool. Loolu mat naa bàyyi xel. Bokk yi, li ma bëgg a wax le foofu mooy ab xol mooy julli, ab xol mooy woor, ab xol mooy génne asaka, ab xol mooy aj Màkka, ab xol mooy jokk ak bokk, ab xol mooy jàng Alquran. Lépp lu waay di mën a def te sa xol sellul, rafetul, yéene woo sa mbokkum jaam aw yiw, la ngay def du la amal njariñ. Moo tax yonent bi salaay salaam ni inna fil jasadi mudqa, fa isa saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa isa fasudat fasudal jasadu kulluhu, ala wiyal xalbu. Nee na aw suux mi ngi ci yaram, su suux wa baaxee yaram wépp baax na, su suux wa yéesee yaram wépp bon na. Ñu ne ko suux wa mooy lan? Mu ne mooy xol. Xol rek mooy baax, lépp baax. Su xol bu ca baax nekkut, maanaam dara ci nit ki doonte lu muy mën a jëfit, maanaam lu mën a nekk loo xam ni lu muy amee tuyaaba wala yiw la. Mbokk yi, mel na ni mbokk mi noonu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Mangone Thiam.
Waaw, sama sëriñ.
moom Cheikh Mountakha mu Cheikh Ahmadou Bassir.
Moom Sëriñ Tuubaa moom Xaadimu Rasuul.
Waaw, ñu ngi lay siyaara bu baax.
Yal na nu Yàlla boole yor siyaar bi. Yal na Yàlla dégg li ngay wax te nangu ko.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaye bala may ñëw ci waxtaan wi ci jàmm ji, ab kaamil gi ci kër ga, boo wàññi koo jaar fa yóbbaale ko.
Ah, loolu day moom tubaaraka la, tawfeex la moom. Liggéey bu daal di Ah, ndeysaan, ah.
jàmm jooju nag ci lañ ko sàkkoo. Ngir jëmmi Cheikh Mamadou Mountakha moom sëñ Bassirou.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di dégg ci waxtaan wi rek, di rafetlu waxtaan wi lool.
Ca
Jàmm jooji nag nga xamante ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha di woote ci fépp. Ñun ñëpp nan maase àndanteeg moom ci lim ko bëggee, ñu defal ko ni mu ko bëggee.
Ca wallaahi, aha.
Jàmm jooji la borom rajo boobu yi bëgg.
Wallaahi, wallaahi, aha.
Ba tax na bi mu demee bay waxi te doon waxe foo xamante ne dem na ba yàgg jafe-jafe di ko ci dikkal. Mu ne dégg bàyyi leen ak lañ doon waxe lépp, di dox ca suuf di wax la muy wax ba keroog ko Yàlla di ko indi lii muy dikkal tey. Kon loolu jàmm dong la bëgg. Bu fekkonte ne da doon xëccante wala muy dóorante mbaa muy buuxante, kon tey loolu yi nii mu dikkee mu wóor ko ne lii moo ko moomal boppam, lenn du ko ci fekk lu may jàmm ak salaam. Kon tey balaa lii dikk dana metti lool.
Ca sëñ Magone.
Mbàkke.
Dama laa bëgg a wax waxe wolof.
Waaw.
Dañuy wax ni muurum kàkkatar.
Waaw.
Ab yow mënu koo yóbbu.
Déedéet, am yolande gaaw na lool, waaye nag mënut a yóbbu mburum kàkkatar de.
Ak lu mu gaaw gaaw rek.
Ndax kàkkatar day mën naa toll fii ci tàllalu làmmiñam mu dox lu mat 6 mètre wala 7 mètre. Waaye yolaan mën naa nekk foofu ci Mbàkke ci for li nekk fii ci Touba. Waaye nag du tax mu yóbbu li nga xam ne moom la kàkkatar war a for. Kon nag nan góorgóorluwaat bu baax ci delluwaat ci Yàlla te toppaat ci suñu kilifa yi, te delluwaat ci diine lislaam, sax ci jaamu Yàlla ak liggéey ak doylu. Jaamu Yàlla ak liggéey ak doyloo Yàlla rek, ak sell ak sellal ak jub ak jubal. Suñ ko defee dana am jàmm fii, dana am jàmm fële.
Ca ak dëggu.
Te nag nekk fii di tës tës ci àdduna te amoo amut jàmm, képp ku koy def ëllëg yowmal xiyaam nekkaat na ci kankan du xamul fu mu koy waxee.
Ca wallaahi, wallaahi.
Kon nag nekk fii di raaw raawal ba am jàmm, di naxante ba am jàmm, di bëgg lu baax ba am jàmm, bu ëllëgee bu génnee dana am jàmm. Bu ñu xoolee suñu kilifa yi diine yi, léeg-léeg nga gis genn kilifa goo xam ne da lay woon gannaaw dem.
Ca
Ñu dem ba mujj ci mbooloo ma bari fa lool. Ñu naan aka bari mbooloo, déedéet, jàmm jëm ci xol nit ñaa ko indil mbooloo.
Jàmm yaa tax wallaahi.
Kenn ku nekk di ko yéene jàmm, di ko yéene ñaanal ak njëggal. Loola nag nun ñii di ay donga dong, buñ ko fexewut nag, wutuñu ko, amuñu ko. Noo ci kankan.
Te bu ñu yee finaat
ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm, di ñaanal mu jëf caat.
Waaw.
Ñaanal Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiru moom Sëriñ Tuubaa moom Xaadimu Rasuul.
Waaw, yow de sëñ Mangone.
Jàmm ji nga xamee Mbàkke.
Waaw, ma ne. Yow Yow da ngay kenn ci sëñ Muntaxa.
Waaw. Ah.
Fu ñu la seen ci ndigalam ngay dox.
Waaw.
Loo ñu mën a may tuut ci sëñ Muntaxa moomu ak jàmm?
Ah, Cheikh Mamadou Muntaxa, Serigne Modou. Ak mbaaxam da koo judduwaale.
Ca.
Jàmmam da koo judduwaale. Yërmandeem da koo judduwaale. Ak defaram da koo judduwaale. Man mii di wax ak yow, sëñ Muntaxa ma defar.
Ca. Allahu akbar.
Defar na ma, defar samay doom. Takkal may soxna, ngénteel ma samay doom, may may kër. May ma genn kër, ay kër la ma may.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boole koog di ma dundal. Ma topp ci ginnaawam te defaruma ko dara.
Ca.
Te lépp loo xamante ne itte woo naa ko, sëñ bi yëg na loola, ma ngoone soxla na nangam, sëriñ Muntaxa saafara na loola. Ak njaboot tamit lu ñu yëg ne soxla naa loola, sa ñoom itam njaboot googee taxaw nañ ci loola, defal ma loolu lépp ba mu mat. Wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ma, yëkkati ma ba ma yegg foo xamante ne defe naa ne moom kenn fi ma yeggale kenn yeggalewu fa kenn.
Ca.
Yow nag li may bëgg a wax am na loo ci xam, ndax su réewunu ca noo dëkk. Te it ñiy déglu rajo am na ñoo xamoon Mangoone bu njëkk, waaye ñi xam Mangoone tey ji xam na ne sëriñ Muntaxa defar na ko.
Ca, ci lu wér.
Ñu ngi lay siyaare di la jéggulu daal, sëñ Muntaxa daal moom kenn képp dong dong la.
Wallahi.
Laa ko waxoon ca sa kanam.
Waaw.
Ne ko boo xëccuwuma fenn, xëccuwuma fenn, ranguma fenn, yow dong laay rang, te booba day du léegi.
ñoo àndoon ci
Booba day maa nga doon ñaan mu toog jotaayu Sëriñ Touba.
Sëñ Mangone.
Mbacke.
Sëñ Muntaxa ci ron Alaaji Baara.
Waaw.
Sëñ Muntaxa ci ron sëñ Sidi Muxtaar.
Ah.
Ak la xasaay ga ca ndigg la. Boppam neen ba tànk neen ya.
Ci kanam sëñ Saliou. Ci kanam sëñ Saliou.
Ak ca, waaw, ca moom kay moom ak lu jiitu sëñ Saliou kay.
Ak kanam Sëñ Abdoulaye.
Moom kay ca ba mu toppee ci ginnaaw sëñ Moustapha Bassirou.
Ah.
Ñu ni benn sëñ Abdoulaye.
Sëñ moom ci ginnaaw sëñ Moustapha la toppoon naka jekk.
Ma ngoog.
Cheikh Mamadou Moustapha topp ci ginnaaw Cheikh Abdoulaye.
Ma ngoog.
Ñu ànd toppante googee nag mu doon toppante moo ko may lii moom. Lii moom nag na itam nan toppante te déglu ndigal te moytu tere yi.
Rek rek.
Maa ngi jéglu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Mangone Thiam moom sëñ Muntaxa, bàyyi ko mu dem te dugalum ci sëñ Muntaxa moom dañ ko dul man. 88 628 19 05. Loolu sëñ Mangone wax sëñ Muntaxa rek nag, loolu moo nekk. Li mu yor daf ko judduwaale, dabu ko. Jikko ji mu yor ak melokaan woowu daf ko judduwaale. Sëriñ Fadil moo waxan bu yàgg ni sëñ Muntaxa xawma ko ko raw. Sëñ Fallu moo ko seeree ran bu yàgg sëñ Muntaxa ak mag ñëpp rek. Kon kooku mooy Cheikh Modou Muntaxa ak dox jàmm. Bëgg naa daal benn murit boo xam ne day dugg waxal ma sëñ Muntaxa ak dox jàmm, waaye ak mag ñi fi nekk yëpp nag, ndax mag ñëpp a sol dallu dox jàmm, ñi nga xam ne xam nañ ne réew mi ñoo ko moom te war koo defar. Waaw, képp koo gis rek muy taal, maanaam lu mu yóbbu këram rek lay yër, lay wut lu mu yóbbu këram, waaye wutul lu njariñul askan wi de. Ak fu mu ko mën a xeexee nag, bu dee xeex kër sëñ ba, këram lay xeexal, waaye xeexalul askan wi. Bu dee xeex ca assemblée, lu mu fay xeex boppam a tax muy xeex, waaye xeexalul askan wi. Boo koy jox muy noppi, ñibbi dem tabaxe këram, toog jàpp njàmburam. Waaye li ma gën a mitti moom mooy kilifa di ne gu yeew boppam ci assemblée. Loolu moom dama ci rus moom, doomi soxna juy xeex ci assemblée ci fa di, loolu moom dama ci ba tey dama ci rus moom, ak ku mën a doon rek dama ci rus, ndax damaa xam ne moom ku mën a doon rek da ngaa war moom ci ñuy dox jàmm nga war a bokk. 88 628 19 05, loolu rek su ko defee ci yoon woowu ci ñu mën a jaar ba bokk ci jitaay bi. Ñuy yaata nag suñu siyaar ci bokki ngaabu yi, yëg nañ ni ñu ngi ñuy topp. Sëriñ Amsatu Jóob ak bokkee fa nekk yëpp ñu ngi leen di siyaara. Siyaara sëriñ Mouhamadou Lo moom ngaabu, ñu ngi koy siyaar baax ci taxawaayam bu rafet ak dox jàmm moom itam. Sëñ mu Lo ngaabu ñu ngi koy siyaar baax. Kuy tudd ku dox jàmm rek da nga ko tudd, waaye kuy tudd ku dox jàmm da nga tudd sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu sëriñ Fadilu Makarim Axlaax ak dox jàmm. Kon su fa defee mag ñaa ngi ñoom, ñu ngi leen di siyaar baax. Siyaara suñu bokki guy ngéyeen yi muy kër Ibra Yaasin, sëriñ Ngañ Fall ñu ngi koy siyaara, mi nga xam ne moo toog jiitaay sëriñ Ibra Yaasin Fall. Waaye itam siyaara baax sëriñ Talla Fall ñu tooge jiitaay sëriñ Abdoulaye Fall. Siyaara sëriñ Sawru ñu tooge jiitaay sëriñ Modou Fall ca maanaam guy ngéyeen, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax. Suñu bokki Touré yi, Touré Ndulo ñëpp ñu ngi leen di siyaara, taam la ci sëñ Cheikh Touré, sëriñ Abibu, sëriñ Alaaji, sëriñ Maamu, ñoom ñëpp ba ci sëriñ Ahmadou Touré, ñu ngi leen di siyaar baax, di ñaan ci suñu borom suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di siyaare ni ci diina yëpp ñi nga xam ne ñu ngi dox jàmm, ñu ngi leen di siyaar baax.
88 628 19 05 ci ngeen di mën a jaare bokk ci jitaay bi incha allahu taala, ci waxtaane rek yoon wi, waxtaane réew mi, waxtaane lépp loo nga xam ni mën naa tax jàmm am. Su ko defee loolu rek, te loolu mooy li mag ñi doon jàngale. Yeesal siyaar bi ak lawal ko ci mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel, soxna Xaar Fall ca marché Mam Binta ak soxna Fama Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen di siyaara bu baax a baax. Waaye nag siyaar itam suñu bokki kolobaan yi, ndax foofu itam am nañ fa ay wëllëre yoo xam ni ay kolobaan ak mbarak foofu fépp, wax dëgg yàlla dañ fa am wëllëre yu yàgg yoo xam ni dañ ni bàyyi xel Daarul Muxti noonu, Touba Belel ji noonu ak foofu fépp. Siyaare ba siyaare suñu bokki Tawfiix bu sa gi nga xam ni mi ngi fi suñu pegg, sëñ Jiil ma fa nekk ak sëriñ Mbàkke, ñoom ñëpp, sëriñ Ablaye ak sëriñ Abdul Ahad Bousso, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom yokk tawfiix ji ak jàmm ji. Kon mbokk yi, xam ngeen ni jàmm rek ci la lépp xaj. Yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala defal. Yàlla na suñu borom déggloo itam suñu mag ñi ci seen taxawaay ba am solo ci jàmm. Moo tax bu ñu xoolee ku mel ni Sëriñ Masamba Mbàkke ak dox jàmm, buñ ko nattee ci ak dox jàmm ak joxe wor ma ji ma doon bëgg a indi, mooy dañuy wax sëñ Masamba borom ñetti kaala. Dama ko laaj meen mag ni ko waaw sëñ Masamba bi Serigne Touba daa nekk daana kaalawu muy mu mëstaam, ginnaaw Serigne Touba la kaalaam yi siiw, ginnaaw Serigne Touba la daa kaalawu, waaye bi Serigne Touba di nekk kaalaam ci ndiggam la ko defoon comme dongab daarab Serigne bi. Kon loolu li ma ci jubloo wax rek mooy mag ñii ñu gis ginnaaw Serigne bi, fi Serigne bi nekk kenn wuta doon dara, dañoo meloon ni kal mayiti bayna yaday xaasilihi, mel ni néew ci loxo ko ko sang. Kaanu dañoo nekkoon daal daawuñu taxawal dara, daawuñu wut dara, seen daray bopp la. Sëñ Muntaxa waxoon ni sama kilifa dama koy bàyyeeg boppam, bàyyee ko ak sama bopp. Discours ba am solo ngoog ba gàtt. Sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam, bàyyee ko ak sama bopp. Dama koy bàyyee ak boppam, du ma ko ni lii nga war a def, du ma ko ni lii nga war a wax, du ma ko ni fii nga war a dem, du ma ko ni lii nga def noo ko defee, du ma ko ni nangam ak nangam. Dama koy bàyyi ak boppam ndax xam ne nu mu def na la. Dama koy bàyyi ak sama bopp mooy lu mu ma digal dinaa ko def te du ma seen ci lu may tere. Loolu lu am solo la, na ñëpp def noonu rek. Sa kilifa bàyyee koog boppam, bàyyee koog sa bopp, waaye bul xàllal yoon sa kilifa fu muy jaar. Bul naj ci nga bokkal kilifa geetim, bul naj kenn. Koo naj mu yuuxu, koo naj rek, koo xoj rek mu yuuxu. Bul naj kenn, yaatalal te xam ne Seexul Xadim dafa yaatal, ndax xam na ni diine ji diine yaatal la, yoon wi yoonu yaatal la. Ba tax bi mu woote sax muridulaahi la woote, waaye yoon wi Serigne Touba woote tudde ko muridulaahi, neneen nu mu ko tudde woon rek, maanaam bëgg cee gis boppam, ñeneen gis seen bopp ba du ñëw ci yoon wi. Waaye nag muridulaahi ji moo tax waaye su amee tànk-tànk rek dox jëm si ci Serigne Touba. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Masari yi dafa waxoon ni man soxlu ma dara wuti Baxdaad ba Faas, waaye kii ma gis maanaam ci Jolof moom laa jaay samay noo. Maali bi Baxdaada sowxun kalla wala faasi, loola Cheikh Ibrahima Diop Masari waxoon. Man soxlu ma naar ba ca Faas, soxlu ma naar ba ca Baxdaad, waaye jàmbaar yi ci Jolof moom laa jox samay noo. Kon su ko defee loolu lu am solo la. Kon mbokk yi, su ko defee rek kon ci tënk seen émission bi ngeen moom moo dooraat, ngeen di ko dàkk 17h ba 18h30 ci seen émission, ci seen rajo bii di Baol Média 96.1 fii ci Mbacké. Su ko defee rek incha allahu taala, lépp lu ci jub ci waxtaan yi ñu sant ko suñ boroom, lépp lu ci dëng itam ngeen xam ne matadi doomu aadama la, waaye am yéene rek ci ànd ak askan wi ci waxtaane lañu bokk muy réew mi, waxtaane lañu bokk muy diine ji, lépp lu koy xajamal ñu fexe taxaw temm ci loola ñàkk am, lépp luy tax maanaam mu jag ñu taxaw temm ci maanaam fu mu mën a amee nuñ ko mën a amee ñu taxaw ci temm jàppale ci suñuy mag, Sàmm ndono li, defar ko te xam ni ndono li mooy jàmm. Jàmm la ñu doon ñun mag ñi, jàmm lan nu booleel, moom lan nu batale, defar lan nu bataleel, bokkoo lan nu bataleel, ñu bokkoo yéenente jàmm. Su ko defee loolu rek la moo taxoon sëriñ bi waxoon ni yonent bi sax moo ko wax ni masalul muminina fi tawaadudihim wa tahaab fi tahaabudihim wa tawaadudihim ka masalil jasadil wahid shastaka min aduwun tadaa sayral jasadi bi sahri wal xuma. Nee na misaalum julit yi ci seenug bëggante, seenug soppante, seenug wóolonte, nee na mi ngi mel ni aw yaram bu ca dara jàmbatoo rek, yaram wépp ñoo ko yëg, ñoo ko yëgandoo ci tàngat. Kon noonu la lan war a mel ci dox jàmm ak nuñ ko mën a amee rek nag mu jaral na ko. Bañ a nelaw te amuñu ko, bañ a yendal te mënu ko. Kon su ko defee ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen siyaara, di jaajëfal bu baax askan wi nga xam ni ñoom ñu ngi doon topp ci émission bii di Xidmatul Xadim, ñuy teewlu ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Di jaajëfal borom rajo bi nag, Serigne Modou Diop Thiat, ci dox jàmm ak yéene jàmm ak wax jàmm ak jëf jàmm ak yaatal ko ci askan wi, waaye yaatal ko ci biir kër gi itam. Di jaajëfal bu baax. Waaw, mel na ni mbokk lay nuyoo, ñu jël ko. Asalaamaaleykum. Waaw, su ko defee rek kon waaw, dafa mel ni àgg nañ ci catal jotaay bi. Kon rek duñ def lu may jéggulu askan wi nga xam ne ñu ngi doon teewlu, di jéggulu kàddu yi ni mu doon jóge ak ni mu doon dale, di jaajëfal Serigne Ibrahima Khalil Diop ak soxna Ndey Ndiaye ak mbokkam mi nga xam ni soxna soosu mu feggool ba tey ñoom ñëpp, soxna Warxa ak mboolem mi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, Serigne Mbaye noonu normal ak Serigne Ousmane Sourang, ñoom ñëpp, ak Serigne Moustapha Bassir ñi ñoom ñëpp nga xam ne ñu ci biir kër gi, Oustaz Diagne Faye, ñoom ñëpp fàttewuñu kenn, Baye Cheikh Gueye Ridial, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon di wax ni kon daal seen émission Xidmatul Xadim a ngi noonu, dooraat na ci seen rajo Baol Média incha allah, alxames bu nekk 17 heures 18 heures 30 incha allah. Kon ba alxames ak jàmm ci yeneen émission incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
شكر رتلا بفم شاكر تلا شغل شوايا من خلا وليكن وحكيم.